Gis nañ fi ñu ko am njaboot, liggéey milliard, ba mu waree dee, jël milliards yi maye ko, bàyyi njabootam. Est-ce que doom yi mérité nañu lekk xaalisam moom?
He ndabaro bari de.
Ah.
Attention hein.
Dañ la da nga jur nit rek. Soo juree nit, sa alal nga bàyyi ko fi. Xam nga ñaata nit ñoo faatu ñoo xam ne bu leen Yàlla indiwaatoon sur terre 5 minutes, bu ñu yegsee li ñuy njëkk a def mooy lakk seen alal. Dafa am da ngeen di déglu nag, bàyyi waay coow yi. Ni man Modou Gueye, sama alal bala ma Bala ma ci defal kenn, muy doom, muy papa, muy yaay.
Waaw Modou Gueye, loolu leer na.
Man d'abord, man mi ko liggéey.
Waaw, après yow.
Su ma ko liggéey ba pare nag, ku ko mérité laa koy bàyyee. Ku ko mérité laa koy jox. Sama doom bi nga xam ni tekkiwul faalo ba di xaar ma dee kese pour mu jël sama alal, du ma ko bàyyee.
Sa jabar nag.
Déedéet, damay def loo xam ne bu ma demee sama bàmmeel fekk ko fa.
Sa jabar.
Du ma ko bàyyi. Waxu may waxu doom, ngay waxu jabar. Ki nga xam ne su ma dee mu indi keneen teg sama alal, dama ko faale.
Waaw, wax nga dëgg.
Mais arrêtez.
Ay, jërëjëf.
Dono.
Ah, pare.
Même sa alalu baay, sa dono baay, nit ki daf ko war a mérité.
Dëgg la, jërëjëf Modou.
Man Modou Gueye, du ma laal sama ndono baay. Je veux pas. Nit da ngay am jom. Sa papa liggéey ba am alalam. Yow tu fous rien, nga toog ci kër gi
Dëgg la.
Ni yàgg
di xaar pour mu dee, après léegi mu jox la ko. Mu jox ko keneen moo gën.
D'accord Modou.
Du dëgg.
Leer na.
Loolu mooy samba alaar.
Sambalaar bu baax.
Quelqu'un qui mérite rien, on lui donne rien du tout.
C'est clair.
Voilà.